Waa kay, asalaamaaleykum, salaamaaleykum sama mbokki internet yi, mbokk yi nekk ci Facebook bi ak ñi nekk ci YouTube bi. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Man la seen sœur Maria Sombel Seck. Comme ni ngeen ko xamee rek, kenn bëggul Maria Sombel Seck. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Lii nag benn petite vidéo la woon ba pare di leen, maanaam di leen ne bonne et heureuse année, bonne et heureuse année. Yal nañu Yàlla defal jàmm ci 2022 bi ñu dugg, at bu bees bi. Yal nañ ci Yàlla defal jàmm, musal ñu ci cat, musal ñu ci saytaane, musal ñu ci musiba ak balaa. Maanaam li weesu ci at bi, bu fekkee ne dañ ci am lu métti te mënul ñàkk, parce que àdduna moom lu neex ak lu métti rek ñoom ñooy ànd daal, lu neex ak lu métti, mi ngi noonu. Yal nañu Yàlla defal ci at bii nii, Yàlla ubbil ñu ci buntu wërsëg, musal ñu ci musiba ak balaa. Mi ngi noonu, di jaajëfal ñëpp, di ne lii benn petite vidéo la woon. Maanaam vidéo yi may dugal ci YouTube bi, maanaam boo leen dégloo, damay lal benn woy bi ci suuf comme ça, parce que xam nga professeur Akhenaton bu defee live ba pare, ñi koy jël dañoo bari, n'est-ce pas? Ñi koy jël te en général ki njëkk a jël vidéo bi moom moo ko moom. Léegi nag liy waral loolu, parce que loolu du ci man rek, am na yeneen chaîne yoo xam ne boo leen ko seetloo, dañuy bu ñuy teg, bu ñuy dugal vidéo bi, dañuy lal musique ci biir, moo xam musique bi mu mënti doon. Du dëgg? Man nag ma daal di ci taamu sama musique papa. Sama papa guitariste la woon, du dëgg? Nekkoon foofu noonu ca RTS, n'est-ce pas? Léegi nag ma tànn sama guitare papa. Sama papa acoustique la doon def, acoustique séeréer, du dëgg? Léegi nag dafa am ñu bari ñoo xam ne ci YouTube bi dañuy nekk di def commentaire, di laajte, di ne musique woyu séeréer bi dafa neex et tout ça là. Mi ngi noonu. Léegi nag kii bi am na chaîne YouTube, mi ngi tudd Souleymane Seck de Bandia. Pour ñi koy laajte la daal. Waaw, su ma paree dinaa dugal vidéo bi ci YouTube bi. Ñi koy laajte, da ngeen di dem tappe ci def Souleymane Seck de Bandia. Woy bi nag mi ngi tudd Sénégal Jimboode, Sénégal Jimboode. Loolu lu muy tekki, li ma ci xaw a dégg naa nag séeréer, mais yenn yi sama yaay moom koy tekkil daal. Sénégalais Jimboode mooy Sénégal Jimboode xaadaan, mooy yal naa ko mën a tekki rek, mooy ne Sénégal Jimboot, Jimboodee, loolu nag xaw ma ko, sama yaay moo ma ko mën a tekkil, ngeen jéggal ma. Mi ngi noonu. Xaadan moom mooy ne damay dem ak sama copine, sama fiancé. Xaadan na cafaco mooy ne damay dem Sénégal, damay dem ak damay ñëw ak sama copine. Waaw, xaadan na cafaco raax yaaba, dama fekk nit ñi di foog, maanaam di yaakaar. Sénégalais limbooje xaadan na cafaco yaay rak yaaba liibee na, dama fekk gaaye di foog, maanaam di foog leen xëy na leneen lu kii daal. Loolu la way bi di tekki. Mi ngi noonu. Ma gis ne nag ñu bari dañ ko sopp daal, woy bi ñu bari sopp nañ ko, parce que ci commentaire bi damay gis ñu bari di laajte, di naan professeur, bu fekkee ci chaîne Akhenaton bi di naan professeur, maanaam woyu séeréer bi teg ko, du dëgg. Te tamit bu may gis ci comme même ci TV Maria Somel Seck bi, damay gis à chaque fois gars yi di ko laajte. Mi ngi noonu, muy woyu séeréer, séeréer saafeen di acoustique. Sama papa nag nekkoon guitariste foofu noonu ci RTS ci jamono yi, loolu yàgg na, boobu fekk sax juddooguma. Mi ngi noonu, kenn njëkku ko woy, kenn njëkku ko woy ci biir Sénégal. Mook paa boobu génn àdduna ndeysaan, Njaga Mbuub ak tonton Waly Seck, bu pas Waly bi, def naa ne Waly boobu ci Waly bi lañ ko tuddee, Waly Seck, mu nekkoon gawlo, nekk dëkkoon fële ca Pikine. Xamoon naa ko nag, du dëgg, parce que chaque suba teel sama papa daf ma daan yónni di ne demal wool ma tonton sa papa Waly. Ñoom ñaar ñoo doon ànd di dem rajo Dakar. Sama papa nag dafa yoroon émission foofu noonu ci rajo Dakar, mais pas RTS bii nii, RTS bu njëkk ba. Léegi nag comme li Yàlla di dogal, RTS bu njëkk ba la nekkoon, bi nekkoon fële ca biir Dakar, yore woon fa benn émission, n'est-ce pas? Mais avec le temps ñuy changer RTS bi di ko yóbbu ci Médina bi, comme fi ngeen koo xamee noonu. Mu defar na ay këyitam yépp ba pare. Mi ngi noonu, lu tuuti rek moo ci desoon pour mu continuer nekk RTS, toxu daal, dañ leen doon toxal. Mi ngi noonu. Mais ci diggante bi ci la Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, ci la génnee àdduna. Mu génnee àdduna ci à l'âge de 55 ans. Mi ngi noonu. Léegi petite vidéo bi la woon pour gars yi nga xamante ñooy laajte maanaam woy bi, woy baa ngi noonu. Gëj naa sax toppatoo chaîne bi, parce que boo leen gisee li ma dugal ci vidéo bariwul, ay 38 vidéo yooyu laa dugal, n'est-ce pas? Bariwul, parce que dama yore yeneen chaîne, damay nekk di dagg fii di du benn bopp mënul def lépp daal. Mais xam naa ne sama yaay mi ngi dem rajo Dakar daal pour ñu sottil ko yeneen woy yi, du dëgg. Léegi bu ñëwee man dinaa commencer di continuer, parce que lii affaire culture la, duñ ko bàyyi. Nit da ngay fonk sa culture. Nit boo fonkul li nga doon, maanaam keneen du la mën a fonk daal, parce que munoo bàyyi yow li nga doon di dem di fonk tubaab bi sax dañuy fonk seen musique culture. Lii musique culture la, n'est-ce pas? Lii musique culture la. Sama papa moo fi woyoon ne woy bi nu mu tuddate sax, maa ngi koy xaw am sa chéri booy di ko laay muy nelaw. Waa jooju dëkkoon Thiès, defoon naa fi benn petite vidéo di koy expliquer. Waa jooju dëkkoon Thiès te léegi sama sekkaalo tudd xaw ma, te léegi gaañu na, te daan woy salsa. Moom moo jëlaat woy bu reprendre woy boobu ci sama papa, n'est-ce pas? Dem ne am sa chéri booy di ko raay muy nelaw. Après ci la ko Viviane jël. Yéen a ngi dégg. Ok, mi ngi noonu. Kon nag maanaam traditionnel, man dama nekk nit nga xam ne dama bëgg a traditionnel. Booy seet ci woy Thione Seck yi, woyam yu njëkk yi rek laay déglu, ak kii di Papa Ndiaga Mbaye, du dëgg, ak Salif Keita. Man dama bëgg woy bu naturel. Bëgguma woy moo comme woy yi xew nii léegi, nga xam ne tame yi day bari, maanaam kii bi day bari, rythme musical bi dafay bari daal. Man damay bëgg di déglu musique yoo xamante ni ne maanaam day calme, musique traditionnelle loo xam bu la moo tax musique malien neex ma, parce que booy gis malien yi bu ñuy tëgg, ñoom seen instrumental yu lépp lépp dafa naturel, maanaam raxul dara ci affaire tubaab, n'est-ce pas? Parce que guitare bi tamit ñu koy def, tubaab bi ñu ngi ko jëlee ci riiti, ci xalam, n'est-ce pas? Ci xalam la ko tubaab bi jëlee, kon ñun ñoo ko moom, n'est-ce pas? Léegi man su may déglu musique, booy bu ku ñëwoon fii sama kër dina gis ne, bu duggee ci sama computer dina gis ne man du ma di déglu ay musique yu bari rythme yu bari yi nga xamante ne nit ki day wax doo xam sax lu muy wax. Musique dafa war a naturel. Du man ba ci musique tubaab yi sax lu bu may déglu yu naturel yi, ay Phil Collins yu naturel yi laay déglu, n'est-ce pas? Mi ngi noonu, ma leen sant di leen gërëm. Ku ci bëgg a déglu sama woy, am na yeneen. Li ma def, comme ni ma ko waxee léegi, li ma vidéo yi ma def bariwul daal, ay 38 vidéo laa def ci biir. Dama maa amagul jotam, amaguma jotam, du dëgg, parce que yéen yore yeneen chaîne, nekk ci Facebook bi di boo xëyee di dem, dama yore sama liggéeyu bopp aussi ci nga xam ne moom laay sutur laa, du dëgg, mënuma boole yépp daal. Mais xam naa ne sama yaay nee na mi ngi dem rajo Dakar pour ñu toppatool ko yeneen woy yi, jox ma ko. Su ma ko joxee, xam naa ne moom dinaa xaw a bàyyi beneen yeneen chaîne yi, jóg commencé toppatoo sama chaîne papa bi. Wutuma si dara nag, mais lu ma ci am rek, comme ni ma ko tàmmee di ko wax, dinaa ko jël daal. Mais parce que comme sama doomu yaay yi, man maa doon commencé di yëngu ci affaire, maanaam ci affaire art. Fecc naa bale de, këru naa, dama naan këru, du dëgg. Mais xam nga rek, boo nekkee xale, mi ngi noonu daal, histoire bi dafa gudd, amuloo ku la jàppale, sa loxo kiiwul ci gannaaw, ku ci nekk rek ak sa destin, n'est-ce pas?
Mi ngi noonu. Sama yeneen rakk yi tamit, sama rakk bu góor ñaar ñi, kenn ki gaañu na, kooku tamit ku neexoon baat la, da daan nekk di yëngu ci ab ci maanaam affaire art bi, mais nag Yàlla dogalu ko. Souleymane tamit la même chose, Souley mooy suñu caat bu góor bi. Souleymane tamit baat bu neex la yore, du dëgg? Mais mi ngi noonu, ku nekk daal ak sa destin, parce que nit ki duut ne Ndiaga Mbaye, papa Ndiaga Mbaye mi ngi noonu, am moom woykat bu mag la woon, ku ko xam ne ndaanaan bu rëy la woon, ma kii papa Ndiaga Mbaye. Mais mi ngi noonu, defe naa ne amul doom buy woy. Ça ne veut pas dire que ne nit ki avocat la, dafa war a jur doomu avocat, wala docteur la, dafa war a jur doomu docteur, wala professeur la, moom daal far force dafa war a jur doomu professeur. Loolu c'est pas vrai, du dëgg. Ku nekk ak sa destin, sa papa wala sa yaay mun na nekk ni yow nga xëy dem nekk ji leneen, n'est-ce pas? Mais yan maa ngi leen di sant, di leen ziar. Bi benn petite vidéo la woon, dama forcé rek def ko, du dëgg, pour maanaam ñi nga xam ne ñoo koy tàmm di laajte, da ngeen di dem ngeen tappe Souleymane Seck, Souleymane Seck di Jules Bandia, parce que Jules Bandia lañ doon woowee sama papa ci jamonoom, ñoom ko tur boobu la ko nit ñi gën a xamee. Bandia la dëkk, mi ngi noonu. Léegi ku bëgg da ngay dem foofu daal di abonné. Am na si yeneen sama woyu papa yu nga xamante ne ni ay guitare rek la, du dëgg. Dinaa commencé comme ni ma ko waxee rek, dinaa commencé ndànk-ndànk, mi ngi noonu, ci dugal ndànk-ndànk. Mbokk yi, di leen ziar, di leen jaajëfal, mi ngi noonu, di leen ñaanal Yàlla atum jàmm ak salaam. Maa ngi sant nag Kia Ba nekk foofu noonu ci YouTube bi, du dëgg, ak ñeneen ñi, ak ñoom Ousmane Ndong, yéen ñëpp daal, Abdou Ndiaye, bugguma lim seen tur yi, damay juum, mais yéen ñëpp gis naa ne lu ma dugal rek da ngeen koy dem seetaani ji.